Billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kashira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk Cheikh Mouhammad Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara, waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te di leen bal xaq, te di leen bal xaq, di ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, bépp jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci weeru koor gi, yal na nu ko nangul, waaye lépp lu ci njuumte ak rëcc-rëcc ak tayeef ak yépp, yal na ko Borom bi subhaanahu wa taala jéggal, moom mi nga xamee ni moom mooy aji yërëme, moom mooy aji jéggal ci. Kon nag bu ko defee, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim, te ñu ngi woon ci suuratul Xujuraat, saar wi nga xamee ni Borom subhaanahu wa taala du ko wàcce ci jullit ñi ngir jàngal leen naka lañ war a tegginoo bu nekkee ci seen kanamu kilifa, waaye naka lañ war a jikkowoo ci seen diggante, waaye naka lañ war a jikkoo, naka lañ war a mel ba seen jikko du soppeeku. Waaye tamit naka noonu lay jàngalee ñuy bañ a jëwante ci suñ biir, wala ñuy yàqante der, wala ñuy siiwal benn mbir boo xam ni amun ca lu nu wér. Démb nag ñi ngi yemoon ci laaya ju njëkk ji: wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu fas yéene jàng: yaa ayyuha alladina aamanu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabi, ba kere laay ji jeex. Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci laaya jooju naka lan war a waxee bu nekkee ci kanamu sunuy kilifa, ndax nekkul ni wax ji day yem ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, waaye day jàllaale ba ci mbooleem kilifa yi goo xam ne jiite na ci diine wala sax ku du ci diine, ndax teggi moom fépp lañ ko sàkkoo te fépp la war. Te nit ki nga xamee ne dafa am teggin, yaraki teggin, fu mu mën a nekk moom ci kaw rek lay ne, waaye du ne ci suuf mukk, ak luñ ko suufeel suufeel du nekk ci suuf mukk. Laay jooju nag mooy tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu. Kon Borom bi subhaanahu wa taala mu ni: ee yéen ngeen xamee ne gëm ngeen Borom bi subhaanahu wa taala, laa tarfa'u, bu leen yëkkati, aswaatakum, seeni kàddu, fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañuy wax ni laaya ji mi ngi wàcc ci Sayidina Omar ak Sayidina Abu Bakar, ndax ñoom ñaar dana wax ni dafa am giir goo xam ni ñoo tuuboon, te giir ga ñu leen tuddee Bani Tamim. Ba nga xamee ne giir googu tuub nan, Omar wax, te xam nga ni giir bu masaana tuub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day digal kenn koo xam ni moom lay boole ak ñoom, mu jàngal leen seen diine, former leen ci lislaam. Abubakar nag daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko falal Qanqa mu doon seen njiit. Omar daa ne ko déedéet, Aqra ibn Xaabis moom ngay fal, ndax moo gën a méngoo ak ñoom waa mbooloo moom, ndax ñoom danoo mbooloo moom danoo jóge woon ci àll ba. Bi ko defee nag, ñoom ñaar kenn ku nekk bi mu waxee, Abubakar wax Omar ne ko: man maa njëkk a wax, waaye bëgg a folli sama wax tax na nga wax ñu fal Qanqa. Mooy li muy wax ni fa qaala Abubakar li Omar: maa aradta illa xolaafi, bëggoo lu dul wuuteeg man, mooy mu xaalifatu ra'yi, bëggoo lu dul wuuteeg sama xalaat bi. Omar ne ko déedéet, maa aradtu xilaafuka. Fartafaat aswaatuhuma fi zalika. Ko defee nag Omar bi mu tontoo, ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba kàddu yi jub. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala Wàcc aaya ji di leen ci dànkaafu ngir bañ ñuy wax kàddu goo xam ni da leen di yàqal ëllëg yowmal xiyaam. Te ñoom ñaar ñooñu nga xam ne mooy Aboubacar ak Omar, boo demee ci tafsiru Xurtubi day wax ne ñoom ñaar ñooy ñi nga xamee ni ñoo gën ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Segam nag kon ñoom ñaar lay borom bi subhaanahu wa taala di waxal fii, sàkkmaak ñun ñi nga xamee ni ay simple taalibe rek lan tey sàkku ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, naka lan war a comporté moo ci sunu kanami kilifa. Moo tax Yàlla ni: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa yi ngeen xamee ni gëm ngeen borom bi subhaanahu wa taala, laa tarfa'u, bu leen yëkkati, aswaatakum, seeni kàddu, fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wala tajharu, te bu leen di béral, lëxoo ñeel ko, bil qawli, ci wax, ka jahri baadikum, ni ki béralu ñenn, li baadi, ñeel ñenn ci yéen. Mu ni loolu de bu ngeen ko defee, an taxbata, dana màbb, dana sànku, dana sooy, dana far, amaalukum, seen jëfi, wa antum, te fekk mbir mooma yéen, laa tasxuruuna, du ngeen yëg ni seen jëf yooyee màbb na. Borom subhaanahu wa taala ne leen bu leen di yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamee ni noonu ngeen di wootante ci seen biir, comme kenn soxla moroomam di wax naan diw, tudd jaar ci turam, yuuxu ko. Mu ni loolu bu leen di ko def, ndax bu leen ko defee mën naa am loolu màbb seeni jëf te du ngeen yëg ni sax seen jëf yooyee màbb na. Foofu nag dañuy wax ni ku naan Saabit ibnu Xays moom dafa doonoon koo xam ni ku kàddoom yëkkatiku woon la, mooy ku daan wax ci kaw la. Lan moo waraloon moom mu daan wax ci kaw? Dafa tëxoon, te xam nga ak ku tëx ñaare buy wax li fekk déggul boppam rek day jàpp ne ki muy waxal déggu ko. Moom nag ndeysaan bi laay ji wàccee, moom daa di daw tëju ji ci néegam di wax naan alku naa, torox naa, alku naa, torox naa, ndax aay ji man lay waxal naan man kat maa ngi bokk ci waa sawara te sama jëf yépp màbb na. Mu daal di toog nag jàq, ñu wax mu ngi dem tëju ca néegam, nu ngut wax ak kenn, nu ngut a génn sax. Ndeysaan bi ko yonent bi mu toogee 2 fan ñett, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu ko, mu yónneelu ci ñu wooyu ko. Nee na mujj gi sax dem na ba ci wane ko fas ya, moom fa la dem def ab xaymaam dëkk fa, ndax ni moom torox na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woolu ko ba mu ñëw, mu wax ak moom nekk: xanaa xamoon ni danga bokk ci nit àjjana yi, te nitu àjjana du dem sawara mukk. Gis nga kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko seereeroon ak bokkam ci waa àjjana. Mu ne: ana allazi arfa'u sawti fawqa sawti nabi xabita xamili ana min ahli nnaar. Fa ataw nabi sallallahu alayhi wa sallam fa axbaruhu bima xaala, fa qaala nabi sallallahu laa bal huwa min ahli janna, ne ko yow yaa ngi bokk ci waa aljanna. Am na ñoo xam dañoo wax ci nettali ni ne ko ndax gërëm loo woo dund goo xam ne dañ koy sant, mooy dund gu teey ak faatu gu teey ak dugg àjjana. Mu ne aha kay, loolu koy mbégte gënu koo kawe. Wax ci kaw ne ko aha kay, loolu koy mbégte gënu koo kawe. Moo tax Yàlla defal na ko mu dund dund bu teey, faatu ci ab xare. Nga xam moom ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ci saaxir, moom ci la noppalu ci xare bi nga xamee ni doon nañ ko xare ak Musaylimatul Kazzab. Moom Saabit ibnu Xays moomee nga xam ni ca la faatoo. Kon maata shahidan, faatu na doon koo xam ni ci zahid la faatu. Waaye Yàlla defal ko ay garaat yu bari, ndax nee nañ ba mu faatoo dafa am kenn ku bokk ci jullit ñi, mbubbam koŋ ma mu soloon Mu sàcc ko, dem denc ko ci bërëb sàngam. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu tëdd, am ku tëdd ci saxaaba yi, Saabit feeñu ko ci gént ne ko: sama yéere ba kat, sama mbubbum koŋ ma, diw sàngam moo sàcc, te boobu ko sàccee fas sàngam la war, te bërëb sàngam la ko denc. Tegal ko ci nag ne ko: sama jaam sàngam ci sama jaam yi goreel naa ko. Nga xam ne bi mu waxee loolu saxaaba bi dafa dem wax ko Xaalid Ibnu Walid, nga xam ne jamono jooju moo jiite woon jullit ñi ci xare boobu. Bi Xaalid ñëwee dem wax loolu Omar, léegi nag ñu topp ko, topp ko, topp ko ba loolu doon dëgg. Ñu daal di saxal attem boobee nga xam ne atte woon na ko te ci gént leen ko gisee, te di waxoon lépp am na. Kon moo taxoon moom dund na dund teey, waaye tamit dee na, faatu na faatuwut teey, bokk ci waa aljanna. Bari na ay net yu ci ñëw nag, buñ ko toppee duñ fi jukk. Waaye nag kon li muy jàngale rek mooy nit ki wër di yëkkati kàddoom ci kaw, ci kanamu kilifaam. Ba wax na ni sax laay jooj bi mu wàccee, Omar moom dem na ba mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogee ba muy wax, moom Omar dana wax ba pare, yonent bi laaj lan la Omar wax, ngir suufee gu mu suufee kàddoom. Waaye nag bu daan julli moom day wax ci kaw. Léegi nag Abu Bakar, si na Abu Bakar moom demoon na ba sax julli bérél yi bu ko dee jàng, yow mi dend ak moom sax amaana doo ko dégg ngir suufeel kàddoom. Nga xam ne ñoom foofu lañ tolloon. Kon moo tax Yàlla borom subhaanahu wa taala ni: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa yi ngeen xamee ne gëm ngeen Yàlla, laa tarfaxu, bu leen di yëkkati, aswaatakum, seeni kàddu, fawqa sawti nabi, ci kaw kàddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala tajharu, te bu leen di béral, lahoo, ñeel ko, bil qawli, ci wax, ka jahri baadikum, ni ki bëralu ñenn, li baadi, ñeel ñenn ci yéen, ni ki bëralu ñenn ci yéen, li baadi, ñeel ñenn ci yéen, an taxbata, ba màbb, amaaluhum, seen jëfi, amaalukum, seen jëfi, wa antum, tiyee, laa tasxuruuna, di ngeen ko yëg. Kon bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñu kàddu, di ci wax ne lépp lu ci jub Yàlla ak mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng jaamam bu xeebu bii la doon sàkku tiyaaba. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.